Waaw, tey dama ñëwoon, waa FODEM ñoo ma fi yónnee, muy benn démembrement mairie bi, mairie de la ville, muy benn démembrement mu tudd FODEM. Ñoom dañuy œuvrer ci développement jigéen ñi ak jeunes yi. Léegi nag man, en tant que formatrice en pâtisserie, tey ma ñëwoon Yoff, ñu yónnee woon ma Yoff depuis lundi. Maa ngi fi di ànd ak ñoom ci demande honorable Ami Top. Waaw, directrice FODEM aussi, di koy wax madame Samba, muy nekk koo xam ne ku gëm développement, parce que ñu ne chaque jour nit ki balaa nga koy may chaque jour jën, jàngal ko ni ñuy nappee. C'est ce qu'elle a compris très tôt, ba tax na biñ ko tegee à la tête du FODEM, mu œuvre ci tout ce qui est développement, di jàppale jigéen ñi ci ay formation. Façon formation bu ne dañ koy def: transformation fruits et légumes, céréales locales, teinture, saponification, pâtisserie, ainsi de suite. Te xam naa ne suñu paree après dinañu xool ni ñuy organiser wu pour accompagner femmes yi ak ay financement.
Maa ngi nuyu ñëpp, nuyu waa FODEM ci formation bi ñu jox. Macha Allah, gis nañ suñu avancement, ndax formation ba ñu ko joxe ba léegi, ñun ñu ñoo fi nekk ay comme ni ay mag ak rakk lañ, ndax mairie waroon nañoo wax ni que ñun ñoo leen mag, duñ leen jàppale, mais mairie dañuy jàppale parce que fii nii ay xale fi nekk ak ay mag. Mais formation, macha Allah, gis nañ si bu baax suñu bopp, ndax bu leen neexoon ñu ne kat ñii de dañuy fay, ndax suñu yoon nekk si xamuñu leen, mais dañu jox formation boo xamante ne dañ siy gis suñu bopp daal. Ndax maa ngi gërëm Ami Top bu baax, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Maa ngi gërëm madame Diallo, ndax mu ngi nii jox defal ñu formation boo xamante ne ñu ngi nii luñ mënul woon tey ñu ngi nii dem ba man ko. Mais macha Allah, yàlla na ko Yàlla fay xolam. Yéen ñi fi nekk ñëpp, yal na leen Yàlla fay seen xol.
Ñu ñëw di remercier waa FODEM, particulièrement madame Samb. Di nuyu tamit suñu enseignante yi nga xamante ne dañoo ñàkk ci ñaan, les deux madame Diallo. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen remercier, di remercier tamit Ami Top ñi nga xamante ne moo fi andi lii, ndax ñun formé nañu ko en si kër bu rafet. Def nañ fi tamit, ñu ngi fi def pâtisserie, def nañ fi cake, def nañ fi ay mini pizza, def nañ fi tamit neem. Formation bi moom baax na trop si ñun, parce que ñun lii dañ ko bëggoon bu yàgg, ñu ngi koy soogam, ñu ngi ko fi andil. Mais tamit di bëgg tamit mu ànd ak suivi, ñu utal ñu ay matériel, mu am suivi, nga xamante dañu am maison de production boo xamante ne nii lu waay bëgg rek da nga koy ñëw nga am ka fii. Di leen ñaanal gudd fan ak wér. Merci.
Di nuyu Ami Top mi nga xamante ne bii tey moo ñu invité fii, ñu koy gërëm si loolu. Wax dëgg Yàlla, man maay Mame Boussa Ndiaye, bokk si kalabaasu Adja Boma Sow, muy suñu présidente. Ma teewal ko fii tey, di ko gërëm moom tamit ci loolu, ndax moom lu xew rek Yoff mu boole ñu ci, woo ñu, ñu ñëw wuy si ko. Wax dëgg Yàlla, di kontaan ci Ami Top lii mu def nii tey, ndax lii lu jafe la, wax dëgg Yàlla, ndax formation yàgg nañ koo def, mais formation yi ñuy def benn fan, ñaari fan, ñu fàtte lool. Mais tey moom formation bi mu ñu woo, ñu dund koog moom 4 fan ci tey, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla fi mu bëgg a egg si lii, Yàlla na ko fa Yàlla eggale. Moo xam li mu bëgg ak fi mu bëgg a egg ci lii, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na ko fa Yàlla eggale. Di gërëm suñu formatrice yi nga xamante ne moom ñoom lay nekkal, wax dëgg Yàlla, nekk ak ñoom 4 fan fii te gisuñu dara lu ñu naqari ci ñoom. Ñoom tamit ñu ngi leen di gërëm, di gërëm waa FODEM mi ñu may formation bi tey. Ñoom tamit ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal.
Bokkoon si ñiy def formation bi comme tout le monde, comme ni ngeen ko gisee nii. Bon, ñuy sant waat di gërëm rek ñi ñu defal formation bi, parce que comme ni ko gars yi waxee rek, formation bi boo ko doon def di dem fay, di nga si passé xaalis bu bëree bëri. Kon bu ñu ko Ami yombalee ak ñu si àndal, dañ koy sant gërëm ko rek. Voilà, ñu santaat gërëm. Mais en tout cas daal ñu ngi sant gërëm ñëpp. Waaw, di kontaan si Ami ak ñu mu àndal ñëpp.
Si formation boo xamante ne nii tey boo ko doon def di nga si frais beaucoup de l'argent, mais tey bu ñu demee tey ba mu yomb grâce à Ami Top, Capsule sur l'avenir, xam nga, ñu di leen remercier ñoom ñëpp, ndax tey boo defee formation boo xamante ne tey waroon nga si fay xaalis bu bëri, Yàlla dogal Xam nga, ñu defal la ko formation gratuite, loolu sant la. Di sant njiit yëpp, di sant madame Diallo, moom mi nga xam ne moo ñu jiite si formation bi. Di sant tamit ñiñ si àndal, góor ñi ak jigéen ñi. Di nuyu tamit Ami Top, di ko wax ne que ñun Cap sur l'avenir lañ nekk. Xam nga, formation bi tamit fa lañ ñu ko proposé, ñun tamit ñu nangu ko. Xam nga, di wax ñëpp ne leen Sénégal mu ngi ni, Yoff si kanam, si kaw, si kanam.
Di sant waa Fadem ndax ñoom ñi ñu jox formation bi, macha Allah, formation bi lu neex si ñun la, ndax formation tey boo ko doon def da ngay fay xaalis bu bari. Ñoom ñu yombalal ñu ko, defal ñu ko gratuite. Kon tey ñoom amuñu seen fay. Semaine bi yëpp presque ñu ngi fi. Tey maa ngi leen di présenté gâteau bi ñu defar nii tey. Sama groupe ñoo defar tey gâteau bi, mu nekk gâteau chocolat, ñu di leen ko présenté. Defar nañ ko ba pare, groupe numéro 3. Ma leen di félicité ba baax, ñoom tam ñu am ay courageux lañ, ñu yëg seen bopp lañ. Di ñaanal tam kële Ami Top ak madame Samb, di leen wax si kaw si kanam rek, ndax lii lu baax la. Jël ay xale formé leen, di leen jàngal métier, lu rafet la. Di kontaan, di oo Ndinaat gépp, yéen ñëpp maa ngi leen di oo si lii. Di kontaan trop si yéen, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle, ba fépp foo leen bëgg a egg rek, yal na leen fa Yàlla eggaleel. Di kontaan bu baax, jërëjëf.
Formation bi nga xamante ne ni ñu ngi koy def, ñu teg ko si bisimilahi rahmaani rahim, eggaleek alhamdulilahi rabbil alamin. Man tey jii pour le laa nekk nii, defar ba mu baax, macha Allah. Fii daal tey jii lu fu waay def daal dagan na torop, ndax mag ñi jël nañ ñun ñi nga xamante ne ñuy xale yi, uuf ñu bokk ak ñun ndey ak baay. Dañ naan tey jii bu formation amul woon, yaakaar naa tey koo gis sa morom rek da ngay romba dem. Waaye depuis boobu ba léegi ñun ñëpp ñu ngi bokk ndey bokk baay, mu ngi mel ni dañu xamante ay ati at. Bon, dañuy ñaan Yàlla rek formation bi ñu dugg nii, Yàlla na bu mu nekk suñu mujjanteelu formation. Ñu ñaanal soxna Ami Top bu baax, ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax, kontaan nañ si moom torop. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla lafal ko cet bu baax a baax, te Yàlla dolli ko sutura bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Formation bi nga xamante ne ñu ngi si nii, Yàlla nañ si jóge rek, fu nekk ñu di ñu fa invité. Yàlla suñu borom mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def bu baax a baax.
Di sant Ami Top, moom mi nga xamante ne mooy suñu leader ci groupe Cap sur l'avenir bi. Man ci membre yi laa bokk. Di leen présenter tey suñuy produit. Dañ doon def benn formation savon, savon liquide, eau de javel, lave à main. Bari na daal saabu yu ñu defar, ay façon saabu yoo xamante saabu fóot la, ay saabu sangukaay. Te loolu noonu yëpp formation boobu Ami Top moo ñu ko defal à travers Fodem. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Ami Top fépp fu mu bëgg a àgg, Yàlla na ko fa Yàlla àggale, ndax ñun ay jigéen lañ, ay ndaw lañ. Donte dañ doon nekk ci politique nag, politique biñ nekkoon mooy que dañ ñu daan oo, di ñu tàcculoo, di ñu fecculoo, di ñu jox ay mbuba, ñuy dem di dem xa ñëw. Mais moom nag mu ñëw indi politique autrement, muy développement, di jël ay jigéen di leen defal ay formation, di leen utal ay xëy, muy ay mag ay ndaw, ñëpp ñu ngi ci mouvement bi. Kon loolu sant Yàlla la. Di ñu wan beneen yoon bu bokkul ak ñun yoon bi ñu nekkoon, mooy lan: takk leen seen ay sër, sol leen seen ay tubéy, ngeen ñëw ñu ànd liggéey. Ci loolu lañ nekk. Formation bii nga xamante ne moom la ñu defal nii tey, man formation bu ma ko doon génn doon ko defi ji ailleurs, bu boobaa dinaa ci fay ay junne yu bari. Kon nag sant Yàlla rek lañ mën a wax, di ñaanal Ami Top fépp fu mu bëgg a àgg ak mouvement bi, Yàlla na ko fa Yàlla àggale. Mouvement bi nag bari nañ, membre yi bari nañ trop, macha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla rek ñu ñuy dégg fu kawe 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 kawe, ba formation bii ñu def nii, après ñu di ñu si dégg fu kawe suñuy njortu, def si entreprise, pourquoi pas jël ay xale former leen, jaarale leen si yoon bi ñu xamante ne fii la ñu Ami Top jaarale. Ndax loolu la ñuy ñaan Yàlla, tey ñu nekk si affaire yi di ko doxal, après suñuy doom ñëw di ko doxal, affaire yi di law ba fépp fu ñu bëgg mu àgg fa rek mu àgg fa, incha Allah. Ma leen di présenter suñu produit. Savon liquide bi moo nekk nii, lii eau de javel la. Am nañ aussi lave à main. Lii aussi savon liquide la.
Day raxas ay bool, da ngay fobeere, lépp mën na def lépp. Lii tamit saabu fóot la.
Saabu fóot.
Kon nga xam ne jigéen ñi ay jàmbaar lañ. Lii saabu pour sangukaay la. Macha Allah, liggéey bi moom macha Allah. Yii yëpp ay saabu sangukaay la.
Lii tamit goowe bi la rek, suuf goowe lañ ko defaree. Bii Base de
Neb neb. curcuma, waaw.
Moom lañ defaree. Bii base bi neb neb la. Moom lañ ko defaree. Ñi woo waa Yoff yëpp ñu ñëw rejoindre mouvement Ñun ñëpp ñu booloo nekk benn liggéey.
Capsule L'Avenir. Billaay.
Jàppale honorable Ami Ahmed Sow. Loolu kese lañ wax.
Njariñ la de. Ñu ngi oo suñu mbokk jigéen ñi yëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, ndax njariñ la aussi. Képp ku ñëw rek doo ko réccu, ndax moom yoon bi mu jug, yoon bi nga xamante ne moom la ñuy wan, du dara lu dul yoonu liggéey, dem liggéey ñëw jariñ sa famille. Kon nag ñu ngi sant di gërëm ñëpp.
Di nuyu ci groupe réseau bi Alliance Génération, di gërëm Ami Top. Lépp lii lépp moo ko waral pour jigéenu Yoff ñun ñëpp ñu takku ànd liggéey pour doomu Yoff la nag. Naka waa Yoff yëpp jàppale. Tey jii jàppale nañu pour ñu man lii lépp, ginnaaw Yàlla moom moo ko waral. Tey def nañ suñu saabu fóot, def suñu saabu goowe, neb neb, curcuma ak kew, def nañ lépp macha Allah, madaar, eau de javel, lave-mains, lépp def nañ ko ci turu réseau bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jàppale ba fi mu bëgg a àgg Yàlla àggale ko fa. Kontaan nañ torop macha Allah.